Salut, salut sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu wér. Tey nag maa ñëw ci sujet bi di développer li nga xam ne moom mooy violence bi nga xam ne gars yi moom la ñuy subir chaque jour au Sénégal. May wax rek ne peut-être sax mën na bañ a doon violence, mais ñàkk xam lu mu waral dafa bari. Te Wolof Njaay dafa ne nit moom lu mu nangu rek nga tekk ko dagan na. Te ñun, la plupart des choses, mën nañ wax ne c'est nous même les responsables, parce que bu ñu jàppee ne chaque jour nit ki lu mu def rek dañ naan nañu xaar ba élection wala affaire yooyu, parce que ñoom ci loolu la ñuy jaaree pour corrompre la masse, masse bi nga xam ne ñoom comprendre ñu. Tey ñan ñooy la masse boobu noonu? Mooy les incultes, ñi nga xam ne maanaam 100 francs, 200, 500 francs bi leen di jox, 1000 francs bi leen di jox, daf leen gënal seen avenir, seen avenir u doom. Ñooñ ñooñuy ñooy def violence ba pare di ñu ko faire subir, ñi nga xam ne maanaam seen xel éclairé na, ñi nga xam ne duñu nangu yenn yi. Donc boo jëlee benn pourcentage boo xamante ni maanaam 15 % de la population wala 20 % de la population, ñoom ñëpp ils sont incultes. Léegi yow ñooñu noonu tey jii ñoom ñooy obligé di dem ci yenn affaires yi, di jël yenn position yi. Du ñu xam, duñu boo leen di expliquer sax ñoom duñ la bëgg comprendre, parce que jàpp nañ ne kële mooy faj, mooy tooyal seen ceeb. Te li ñu waroon xam ñoom mooy nit ki mu ngi tooyal sa ceeb tey, mais ëllëg tey jii war nga xam ñaata lay retirer ci sa xaalis. En fait, nit dina la jox benn 10 000 francs, mais après mille yow ful ko ba ay 10 % wala 20 %. Peut-être sax ñeneen ñi duñu comprendre lan mooy 10 % wala 20 % wala 50 %. Maanaam nit dina la jox benn 10 000 francs tey jii nii, yow dans un an, 2 ans, 3 ans, moom mu def ko ay milliards, dugal ko ci poosam. Yow nga ñàkk, yow nga torox, yow yaay ki nga xam ne yow yaay toog sa kër am problème mu dépense, yow yaay ki nga xam ne say doom dañuy feebar, duñu mën a faju, yow yaay ki ngay xam ne sax dangay bëgg say doom jàngi école, doo am loo leen jëndal pour ñu fourniture école, danga koy taaba taaba. Sa doom bu feebaree nga jël ordonnance bi dem yóbbu ko ci kenn koo xamante nii maanaam Yàlla may na ko tuuti ginnaaw, nga jox ko sa ordonnance. Ñun loolu la ñuy wax, loolu mooy violence. Mais comme quoi que ne loolu sax du violence, c'est de l'ignorance en fait, parce que nit moom bu xamulee rek xamul quoi. Te li gën a grave mooy tamit fan la gën a méttee mooy ni danga koy wax ne que yow lii baaxul ci yow, mais il va se retourner contre toi. Loolu nag moom moo indi sunu population sénégalaise bi, la plupart ñoom du ñu déglu ñi nga xam ne ñoo gën a xam. Te la plupart ce sont des suiveurs. Damay topp nit parce que dama ko war a topp, damay topp nit parce que ñoo bokk quartier, damay topp nit parce que samay intérêt mu ngi ci, damay topp nit parce que anyway, beaucoup d'autres choses yoo xamante ni maanaam ça seulement yow loo xamante ni yow sa bëgg-bëgg la, sa intérêt personnel la. Xooloo Sénégalais yi ci am, xooloo Sénégalais yi ci war a tekki, ñi war a nekk au fin fond du Sénégal, loolu yëpp doo ko xool en fait. Loolu nag moom moo ñuy yóbbu à ce que tey jii violence bi day bari, parce que da ngay xool dans une famille, nit ñi dañuy, ñenn ñi dañuy xonet, du ñu am lu ñu jox seen yaay, du ñu am lu ñu jox seen yaay, du ñu am lu ñu jox seen pap. Xam nga, war a takk jabar, takkuñu jabar, war a am doom, amuñu doom, wala bu ñu amee doom sax maanaam peut-être tey jii seen doom amuñu lu ñu ko jox mu yóbbu école, mu lekk, comme j'ai cité. Dafa am yoo xam te ni loolu nag moom mooy dem bay yeewu ci nit ñi di bax bax yi ba génn. Loolu moom mooy tax tey jii gars yu bari koo ci wax rek président wala nii wala naa, saaga la la ciy tegal. Mais est-ce que c'est seulement la faute du président wala ñun ñi nga xam ne ñun ñooy tànn? Parce que ñun ñi tànn tamit war nañ xool bu baax la ñuy tànn lan la, parce que chaque fois dañuy jël affaire bi rek pour teg ci côté kenn, pour jéem a se dispenser de notre responsabilité. Te loolu noonu tey jii nii dama jàpp ne Sénégal yu bari war nañ ko xoolaat. Lépp du Macky Sall, lépp du Macky Sall. Ñun tamit on a notre part de responsabilité dans ça en fait. Ñun ñoo war a xool kan la ñuy tànn, ñoo war a mbébét bu baax kan la ñuy tànn, que muy nekk suñu élection locale, que mu nekk suñu maire, que mu nekk suñu député. Ñun ñoo war a sàmm ak ñun ñoo war a maanaam sàmm suñu digganteeg suñu bopp avant ñuy sàmm suñu digganteeg suñu moroom. Parce que dès l'instant que tu es quitte avec ta conscience, xam ne yow mii kat li ngay tànn tey jii war na la mën a yóbbul Sénégal, Sénégalu ëllëg, Sénégal bi gën. Mais tey tu préfères nga jël benn 5000 francs di jox la benn tissu boo xamante nii maanaam jarul sax 100 francs, benn 5000 francs lañ lay jox wala 10 000 francs, nga dem tàccu. Après ton avenir est bafoué, l'avenir de tes enfants yàq nañ ko. Xam nga loolu yëpp ça doit pousser aux gens à la réflexion, parce que tey boo xoolee violence bi am ci scène politique bi.
C'est pas violence boo xam ne da ngay gars yi dañuy dóorante paaka, jamante, xeex wala affaire yooyu, mais violence bi dafa gën a profond en fait. C'est juste que li tax gars yi tey jii ñuy yeewu di xataraayu si làmb yi, si politique bi, si lépp, parce que chaque fois sama intérêt lay défendre. Les gens ne sont plus civilisés, mën a waxtaan, toog ci un cadre de vie boo xamante ni d'accord ma ak yow, ça veut pas dire que li nga wax du dëgg. Nit mën nga garder sa dëgg, ma garder sama dëgg, te pourtant ñun ñaar ñëpp sur un sujet donné mën nañ am dëgg. Mais pourquoi nit ñi man ànd naa ak diw, diw baaxul, wala ànd naa ak diw, diw ma la baaxul? Mais diw peut-être baax na, mais il répond pas à tes attentes, wala li nga bëgg politique gu Sénégal fi nga bëgg mu dem, diw mënu ko fa yóbbu. Ça peut se concevoir. Wala nga gis ne kat Macky Sall mii kat, depuis mu yor Sénégal ba léegi, y a des choses qui avancent, y a beaucoup de choses yoo xamante nii dafa sooxe. Lan moo sooxe? Sàcc gi ñu waxoon ne dafiy jóge, jógewu fi. Impunité bi ñu waxoon dafiy jóge, jógewu fi. Yeneen ak yeneen. Mais on doit concevoir que ne y a des projets yoo xamante ne nii def nañ ko, mais projet yooyu noonu ak combien de milliards, naka lañ def ba am ko, naka lañ koy fayee, ñan ñoo koy fay ak ñan ñoo si ndara souffrir? Parce que boo xoolee la plupart du temps, man j'aime pas m'avancer sur des choses yoo xamante ni maîtriser mu ko, mais da ngay gis ne ñoom dañuy taf yëngal, dañuy taf yëngal des sujets yoo xamante ni c'est tellement important, mais ñoom dañuy taf yëngal. May dellu si affaire violence bi nga xam ne tey jii gars yi ñu ngi koy gis. C'est pas pour dénigrer ni pour manquer de respect à qui que ce soit, mais analyse analyse la, te dëgg moom boo koy wax rek na nga ko wax mu jeex. Ñi nga xam ne mën nañ garder beneen côté dëgg tamit, bienvenue, mën nañ ñëw tamit ale apporter seen élément de réponse. Mais dama wax rek ne nga violence bi nga xam ne tey gars yi ñu ngi koy dund, foo saay boo ubbee journal nga gis ne diw rey nañ ko, diw xaru na, wala diw rendi nañ ko, yooyu rek ngay dégg, yooyu rek ngay dégg, ay diw violé nañ ko, diw def nañ ko nii, diw def nañ ko nii. C'est très rare nga dégg loo xamante nii ça fait boum au cœur, loo xamante nii maanaam da ngay jàpp ne ah, Sénégal kat y a de l'humanité, Sénégal ça avance. Mais loolu yëpp ça peut se comprendre sur le fait que nit ñi ñoo yaratul seeni doom en fait, parce que l'éducation dafa uuteeg instruction. Parce que instruire une personne, c'est aller dans un bâtiment, dem jàngi école wala nga dem jàngi alxuraan wala nga dem jàngi leneen. Loolu yëpp c'est de l'instruction, maanaam da ngay jël loo xamante ni da ngay jël xam-xam dugal ko sa biir bopp. Mu ngi mel ni nga dem université. Mais éducation, c'est autre chose. L'école dina la éduquer certes, mais l'éducation bi nga xam ne moo ëpp solo ci nit, loolu waajur moo koy def ci ay nit wala sa waa quartier. Parce que nit sax ñemeetul sax yar doomu jàmbur, wala nit war a def benn affaire nga ne eh, li nga def waroo ko def. Boo ko defee après ni tey jii da lay ñëw indil la papa ji wala yaay ji ne la sama doom bu ko laalati, wala sama doom yarloo ma la ko. Alors que autant nit da ngay jékki, da ngay rus sax def yenn yi si sa kanamu grand frère ci mbedd mi, wala da ngay rus sax xam nga nga def lenn muy propagé wu si société bi. Violence bi nga xam ne ñun ñoo ko teg suñu bopp nag mooy li nga xam ne nit ñi même bu ñu juree doom, la première chose bi ñuy def mooy seen doom yi sax dañ leen di tànqal ci biir kër gi. Ban éducation lay am? Mooy éducation de la rue. Ban éducation lay am? Mooy éducation boo xamante ne nii yow sa bopp yow xamoo ko. Donc du coup yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni gars yi war nañ ko xoolaat, la violence qu'on se fait nous-mêmes. Tey jii dafay nekk di rogalaat rek, mais comme li ñuy wax, mag moom lu mu nangu nga teg ko dagan na, mag lu mu nangu nga teg ko dagan na. Ce qui veut dire que beaucoup de choses am na ci suñu société, mais ñun ñoo ko teg suñu bopp. Xam nga tey bu ñuy wax violence, c'est juste que y a beaucoup de choses yoo xamante nii ça se passe dans notre vie, dans notre commune, yoo xamante nii même bu fekkee ne da nga ko bëgg a wax sax, les gens te disent non, bu ko wax. Xam nga loolu rek ça day denc ci biir nit ñi loo xamante ni maanaam day bax baxi suñu biir xol. Wax dëgg chez nous, c'est comme un tabou. Te nit tey jii war nga mën a jàkkaarloo nit wax ko dëgg te du ci gis boppam, du ci mer. Mais tey jii boo ko waxee dëgg, yow yaay noonam. Sénégalais loolu mooy problème am, ki ngay wax dëgg moom mooy sa noon pour tey, pour ëllëg. Alors que nit war nga ko mën a yéene jàmm, wax ko dëgg, parce que ki nga yéene jàmm rek ngay wax dëgg. Mais boo ko waxee dëgg tey jii, yow yaay noonam. Te dès l'instant que nit nga nekk noonam rek, déjà violence juddu na, parce que dootu la yéene lu baax. Xam nga de deux li nga xam ne peut-être c'est une chose parmi tant d'autres, parce que tey jii boo xoolee suñu société yi comme talibé yi par exemple, la plupart ils sont délaissés à la nature, ils sont délaissés, ce sont des, comme on dit en fait, Am na loo xam moom la ñuy wax mooy maanaam nagu sarax la, ay nagu sarax lañu ci àdduna. Parce que tey jii dañuy nekk, dañuy dem ba benn âge bi, mënuñu am liggéey, mënuñu am dara. C'est comme nga jàng école, mënoo am liggéey. C'est pas seulement pour ñi nga xam ne ñoo jàng daara, mais c'est juste que dafa foog ne rek da nga boo nekkee taalibe, li lay société bi nu mu lay traité, maanaam délaissé la à ce que yow chaque fois li ngay dund ci mbedd mi, di fanaan ci àll bi, di fanaan, da ngay dem ba benn instant, maanaam frustration boobu noonu day dem ba day yee violence yow. Yow pour nga def nit lu ko metti, c'est tellement facile. Mais tey moo tax war nañu créer ay cadre de vie yoo xamante ne nii maanaam ñi nga xam ne dañuy jàngale Alxuraan ak ñi nga xam ne maanaam ay ndongo daara la, ñu insérer leen ci ay école, ñu def ko ay école normale ñoo xam te ni maître coranique yi dañ leen di fay comme ñi nga xam ne dañuy nekk ay professeur ci école yi. Parce que tamit du école générale bi rek moom mooy génn ay nit ñu tekki. Daara yi tamit dañuy génn ñu tekki. Mais dama bëgg wax rek ne am na ñoo xam jàng nañ ci école yi, tey jii ñoo gën a bon sax ñi nga xam ne ñooy agressé wala affaire yooyu, wala tamit ay agresseur col blanc lañ. Xam nga dañ lay violenter comme pas possible, dañuy yor seen alal, tey jii romb la ak vitesse, taxal la ci mbedd mi wala affaire yooyu, jàpp na ñoo la gën. Yooyu yëpp ay xeetu violence la en fait. Mais c'est juste que je veux dire par là que nañu xoolaat suñu société, te suñu société ñun rek ñoo ko ci mën a génn. C'est pas parce que dañ lay wax dëgg que dama bëgg, xam nga, saaga la wala déet. Mais tey jii système éducatif bi war nañ ko xoolaat, mooy ndongo daara yi. Parce que tamit booy xool, c'est pas la faute à eux-mêmes, mais la faute du si ndongo daara bi, du si ki nga xam ne mooy jàngale. Parce que tey jii boo xoolee, la faute revient aux parents en fait. Parce que tey jii naka ngay amee doom, naka ngay amee doom nga ne da nga bëgg xam-xam ci moom, wala da nga bëgg lii ci moom, da nga bëgg diine ci moom. Mais yow sa bopp, yow boo amul diine, yow gëmoo diine, naka la sa doom di amee diine? Ça c'est la première question qu'on se pose en fait dans une société. Gis nga xale li nga xam ne yow fi nga xam ne xale dafa nekk, maanaam xale bu ndaw nga xam ne dafa toll, xam nga, gis papaam, gis yaayam, ñu tette ko, yow nga jël ko jox ko keneen koo xamante ni xamoo naka lay éduquer sa doom. Seulement que da koy def benn esclave lay doon. Parfois ñu topp leen foofu, violer leen, parfois ñu def leen affaire yoo xamante ni maanaam xel sax du ko jéem a xalaat. Ñaata ñu jéng leen, traité leen comme des esclaves matériels, sexuels. Yooyu yëpp day am ci société bi, mais ñun duñ ko xool en fait. Ñun lenn lañ lu ñu xool: sama doom na am diine. Mais tey jii sa doom na am diine boobu noonu tey jii, à quel prix? À quel prix? Parce que traumatisme yooyu tey jii ñooy tax tey jii boo xoolee ci pont, yenn pont yi, ci suufu pont yi, boo demee foofu Dakar di nga leen fa gis, xam nga. Mais ñoo fa nekk, ñoo fa nekk ak ay gangster ak booy faxamaane, ñoom ñoo fa nekk. C'est pas pour dénigrer, c'est pas leur faute à eux, parce que il faut aussi se pointer la faute à nous-mêmes, parce que ñun ban société la ñu bëgg, xam nga. Parce que tey jii man damay gis benn taalibe ñëw sarax ko, man maa ngi contribuer à ce que taalibe boobu continuer lu muy def, parce que maa ngi encourager lu muy def ak keneen ak keneen. Ñun suñu bopp, ñun ñoo war a xoolaat suñu nekkin, ban Sénégal lañ bëgg. Sénégal bi nga xam ne tey jii ku nekk rek war nga mën a yéene sa bopp jàmm, yéene sa bopp, xam nga, tawféex. Suñu biir kër yi du ñu waxante dëgg. Ñun on est obligé tout le temps, xam nga, ñuy fenatal di bañ a waxante dëgg. Xam nga, wax dëgg day gaañ, wax dëgg day gaañ. Mais man wax dëgg moom, même bu fekkee day gaañ sax, je suis prêt à le dire. Dëgg moom neexul, kaani la kooku tuuf mu taxuñu. Mais ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp, parce que ñii di def violence, ñii di agressé, su ñun lañ bokk. Mais ñan la, fan lañ jóge? Les parents. Parents yi dañuy am ay doom comme nu mu leen neexee. Kenn terewul nga am doom, bu la neex nga am 10 doom, bu la neex nga am 20 doom. Mais nit war nga mën a jël say propre responsabilité. Man kat su ma amee doom war naa leen mën a jaarale fii. Xam nga, dafa am benn góor gu baax bu ma doon wax naan, mu ne ma bu waajur demee ba yaakaar ci doom, ça c'est incorrect de la vie. Waajur moo war a toppatoo doom, préparer, nga xam ne doom ji saay bu jógee, bu demee ba commencé jàngi sax, day nekk à l'aise en fait. Mais tey jii doom bi moom, c'est le monde à l'envers. Naka la doom bi moom mooy dem di liggéey pour jël en charge son père? Mais ça c'est impensable. Mais nit am na foo xamante ni say parents ñoo war a xàll yoon bi, xàllal la yoon bi. Ah, même dans la nature, c'est ça que tu vois, même tes parents ñoo lay xàllal yoon bi ba nga xam naka nga mën a doxalee. Mais ñun Dès l'instant que am nga sax 15 ans, dama uti liggéey, dama uti xaalis, dama dimbali sa yaay. Mais naka la ñuy def ba violence boobu noonu ñuy engrugé di ko dugal suñu biir chaque jour, di gis di war a faju te fajuwul, jël suñu yaay tekk suñu ndodd, jël suñu papa tekk suñu ndodd, war a dox ak àdduna. Mais loolu moom moo tax tey jii nii la plupart des gens boo leen waxoon tey jii ñu jël dara jam la, parce que dañu mer, nekkatuñu dans leur état normal, xam nga, nekkatuñu quoi, nekkatuñu. Donc du coup il y a beaucoup de choses yoo xam te ni gars yi ñu ngi koy def que tayuñu ko, tayuñu ko. Mais violence bi, c'est nous-mêmes d'abord, ah, de prime abord. Xam nga, da ngay gis ci concert yi, comme j'ai vu hier concert de Wally Seck, nga gis Fatoumata Tampi, xam nga, di baatre xaalis. J'ai vu aussi sur une vidéo de Niakharañ mu compter billet 100 000 joxe ko. Et pourtant c'était une femme qui quelques moments mu doon wax naan dafa nekk ci crise financière ak affaire yooyu. Te kan moo ko xamal benn liggéey boo xamante ni moom da koy def mu war koo indil xaalis? Man day gisaguma ko. Bu fekkoon ne day wane sax ne liggéeyam lii la koy defal, génnal ko xaalis, là on peut comprendre. Mais ces vidéos sont dispersées partout. Mais loolu tamit source de violence la, parce que dañ naan: ah mais kii naka la mën a amee lii nii, te alors que man damay job chaque jour, kii nii, xam nga, benn wax bu neex rek ñëw taxaw sëmbale ñu jox ko xaalis. Loolu noonu day tax ba nga xam ne ñi nga xam ne dañuy seetaan seen yooyu noonu dañuy mer, gis ay ñaaxarañ, ay benn snap lañ yor, xam nga, ñëw di wax di publicité. Mën nañ am certes si seeni publicité ñu am ci xaalis, ah je suis d'accord, mais ànd ak président def yenn yi yoo xamante nii maanaam nous sommes dans un pays boo xamante nii maanaam dañuy avancer, dañuy primer ñi nga xam ne c'est la médiocrité en fait. Ñoo xamante ni ñu ngi liggéey, du ñu avancer, amuñu sax kër. Ñi nga xam dañuy jàngale, xoolal enseignants yi nga xam ne dañuy jàngale, la plupart ay ils croulent sur les dettes. Chaque jour dañuy am ay problème mu fay seeni dépense. Pour fay courant dañuy am problème, pour joxe dépense dañuy am problème, leneen ak leneen. Li may wax nii lu ndaw la rek, parce que ay enseignants laa dëkkal, xam naa bu baax li may wax. Léegi nag loolu noonu ngay gis ñoo xam te ni maanaam defuñu dara, ils ne foutent rien de pour la République, te ëllëg nga gis leen yor ay millions. Violence day doog dugg parce que la personne il dit: ah man kii lan moo tax mu def lii wala affaire yooyu. Les gens se plaignent chaque jour, dañuy saaga chaque jour, dañuy saaga, ñu wax la ko, ñu bañ la ko wax, doomaraami rek ngay dégg. Sénégal léegi mënatoo dégg loo xamante ni day neex, doomaraami rek ngay dégg. Loolu benn la. Ah, nga gis tamit kii nu mu tudd Mansour Faye, ma gis gars yi naan vélo bi muy dawal noonu, vélo boobu muy dawal ça coûte pas moins de 5000 euros ici. Xam nga 7000 euros du la ko may vélo boobu njëgu maanaam presque Tmax la. Xam nga violence yooyu ñoom la gars yi, loolu la gars yi di gis muy metti seeni xol. Xam nga gars yi dañuy liggéey suba ba ngoon, ñi war a liggéey, maanaam liggéey fayatul jàmbaar, liggéey fayatul, maanaam il faut être médiocre, ñàkk fayda, ñàkk jom pour mën a am xaalis ci une société. Te loolu c'est pas donné à n'importe qui. Man mii peut-être mën naa ñàkk fayda, mais du loo xamante ni nii roofuñu ko ci man, parce que maa ko bëggul sama bopp. Am na ñoo xam dañ ko roof si ñoom, peut-être ñoom bëgg nañ loolu, ñoom noonu la ñuy dundee wala affaire yooyu, parce que xam nañ tamit parfois dans la société il faut avoir da ngay am say propre dugg-dugg, say propre ruxu-ruxu pour mën cee génn. Mais loolu yëpp day dem ba benn instant ngay gis ñi di tekki defuñu dara, jànguñu di tekki, gis ñi nga xam ne dañuy jàng def lépp lu ñu war a def tekkiwuñu. Mais loolu yëpp buñ ko dëxëñee ci benn kàddu rek, mooy nit bul xaar kenn ci lenn, bul soxoree kenn, te chaque jour nga war a jël say disposition wala nga war a voter nit, mettre en avant l'intérêt de toute une population, pas seulement tes intérêts. Te tamit loo war a kaas, nga xam ne lii jekkul, nga kaas ka, parce que on lutte pas contre l'injustice en étant soi-même injuste. Lépp loo gis ne doxul, muy question de taalibe, nga gis ne nit mu ngi exploiter nit wala nit mu ngi def lii, comme jànq yi nga xam ne ñu ngi leen exploiter ci kër yi, xam nga, yeneen ak yeneen, boo ko gisee da nga koy dénoncer, comme Guy Marius Sagna nu mu koy defee. Moom mu ngi ci beneen fànn, mais am na ñeneen ñoo xam ne war nañ mën a nekk ci yeneen fànn dénoncer l'injustice. Bu boobaa tant que ñu commencé rétablir l'équilibre social, di nga gis ne ñenn ñi dinañ xaw a apaiser seen biir xol, xam nga, parce que yenn yi du tayeef, société bi moom moo la koy roof, société bi moom mooy yàq sa imagination, société bi mooy yàq sa jëmm, ba nga xam ne yow boo génnee maanaam ñaawteef rek ngay gis. Te nit ki moom buy def ñaawteef xalaatatul papa, xalaatatul yaay, xalaatatul kenn, boppam rek lay xalaat. Xam nga, c'est après que tu réfléchis que def nga lu ñaaw wala affaire yooyu noonu, te mën a dal ku nekk, xam nga. Donc du coup dañuy wax rek ne gars yi ñu gën a jàpp, Te Sénégal mën nañ koo defar avec de nouveaux leaders yoo xamante nii, xam nga, bu ñu ñëwee dinañ soppi Sénégal. Ñu bañ a rek, xam nga, bàyyi suñu loxo, jàpp ne béy wéy na mbuus. Xam nga, lépp loo gis mën nañ koo jubbanti. Da ngay dégg ñu laan banta bu tooyee lañ koy jubbanteeg yooyu noonu. Yooyu waxu ndànk saxandak la. Banta dina dem ba wow, ñu jubbanti ko. Ñi xam li may wax, ñi xam met, ñi xam ñi liggéey ci banta xam nañ li may wax. Banta dina dem ba wow comme nga jubbanti ko, mais ba muy tooy, affaire yooyu noonu ay waxu ndanga saxandang la. Ça veut dire que ils veulent pas qu'on avance. Te ñun toll nañ foo xamante nii xel may nañu loo xamante nii, maanaam luñ fu ñu bëgg àgg, ñun Sénégalais war nañ fa mën a àgg de par notre courage, de par notre connaissance, de par notre respect des valeurs. Yooyu yëpp war nañ koo mën a boole pour ñu avancer. Donc du coup maa ngi leen di bàyyi ba beneen ci beneen vidéo. Jaajëf sama gars yi.